Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam saa su ne, di kontaan ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu dalal benn promoteur ba nga xamante ne bii, macha Allah, promoteur la ba nga xam ne day tëgg ay lamb, wante day décentraliser lamb. Ñu naan ko Assane Diouf, borom Assane Production. Du ñu def rek lu dul la bàyyi ko mu nuyoo, ñu soog a xuus ak moom ci biir waxtaan bi. Tey di ngeen dégg lu garaaw ci wàllu làmb. Assane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Mbaye Babacar, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci yonante bi, sant suñu ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Thiès yëpp, rawatina waa Kër Moussa. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa Kaacalik aussi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy sunu chef de village bi di Mbaye Faye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, nuyu sama yaay, di ñaanal sama pap fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jóge.
Allahumma amiin.
Vraiment di nuyu sama soxna Fatou, di nuyu waa Kaacalik yëpp, vraiment bàyyiwuma kenn.
Macha Allah, jaajëf Assane. Question bi ma lay njëkk a laaj rek, lan moo la dugal ci li nga xamante ne bii moom mooy promoteur di tëgg làmb?
Waaw, jërëjëf Babacar. En fait, wàllu promoteur bi njëkkeewuma ci, parce que li tax man ma dugg ci wàllu promoteur bi mooy que ni man dafa amoon booy yi mooy doon jàppale, parce que au niveau de la commune de Kër Moussa, vraiment booy yooyu nekk foofu noonu amuñu jàppale. Amuñu jàppale, te Yàlla def aussi vraiment mu nekkoon Fass, doon dem Fass village, dem di ñëw. Léegi Yàlla defoon aussi vraiment ma am connaissance ak waa Fass. Xam nga ñun koñ bi ñu dëkkoon, Lamba Joola fa la nekk. Lamba Joola mooy Cosmos fa la nekk.
Waaw, Fass.
Vraiment virus bi fa la ma duggee. Vraiment ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem ba am boo yoo xamante ne ñu ngi côté village. Vraiment ku ci mel ni Samba Ndeleng. Sañ naa ko cité. Kooku sama rakk la.
Vraiment Samba Ndeleng moo mujjee bëre ak Albouri.
Ak non, Samba Ndeleng moom mujjee bëre ak Soxor Kele.
Soxor Kele.
Soxor Kele, journée Fay Production. Donc bi ma xamee ne ñii vraiment amuñu jàppale. Vraiment Yàlla boole ma ak ay promoteur ku ci mel ni Père Sëñ Modou Niang. Vraiment maa ngi koy nuyu de passage. Di nuyu Fallou Ndiaye aussi. Vraiment fa laa amee expérience bi. Ma ne léegi booy yi, comme que amuñu jàppale, léegi xaar man ma jàppale leen.
Nga commencé di tëgg ay làmb.
Non, avant may commencé tëgg ay làmb, dama doon dajale ay booy di leen jox ay combat au niveau de Dakar.
Ok, di leen wutal combat Dakar.
Di leen wutal combat au niveau de Dakar. Parce que boo xoolee As Gawane bu Pout, man maa ko andi Dakar. Tony Junior, man maa ko andi Dakar.
Tony Junior benn. sama xarit bi, borom Kër Moussa.
Benn, maa ngi koy nuyu Maa ngi koy nuyu de passage.
Waaw.
Premier combat am Dakar.
Toj na Drapeau chef de l'État.
Premier combat am Dakar, man maa ko booleeg doomu kii waay mbër boobu. Premier combat am Dakar daal, man maa ko ci. Doomu Jalaaw.
Yaa ko démarché.
Waaw, man maa ko démarché.
Doomu Jalaaw.
Waaw, man maa ko numéro 2, man maa ko jox Ada Fass. Man maa ko yóbbuloon Fallou Ndiaye.
Ah ok.
Waaw, loolu nag, waaw, loolu moom inspiré.
Fallou laaj naa ko yan mbër, Fallou Ndiaye laaj naa ko mbër yi nga xamante ne bii sa keppaar la ñu lukk ko. Bi muy lim lim na ci Ada Fass. Nee na Ada Fass bokk na ci moo ko njëkk a tëgg.
Non, Ada Fass man maa ko yóbbu, man maa ko yóbbu ba Iba Mar Diop. Dénk ko Fallou Ndiaye, parce que jour boobu am na nu mu demee woon sax. Fekk vraiment mu metti woon trop. Parce que promoteur bu ñu xamulee booy tamit, pour ñu engager leen day metti. Man maa obligé tamit yëkkati sama xaalis vraiment jox ko vraiment pour mu mun a engager Aada. Aada nag noonu la jógee.
Foofu la jaare. Kon Aada war naa fay bor bi de. Fi mu toll nii mi ngi laal de.
Non, loolu Non, bëri na ay boy yu jaar sama loxo. Ku ci mel ni Xale Capable tamit.
Xale Capable.
Doomu waaw, doomu Saafeen BMW, ñoom ñëpp samay loxo la ñu jaar. Amaana am na booy yoo xamante ne vraiment dam leen di yore ba pare boole leen. Ku ci mel ni Yaroo Baax ak Boy Ñaax, ñoom ñaar man maa leen yore aussi. Dam leen boole woon. Parce que làmb ji dafa saturé. Te aussi booy yi amuñu jàppale. Moo tax vraiment yooyu noonu ma koy doxalee noonu.
Kon daal mën nañoo jàpp ne Assane lamb la, maanaam avant muy dugg ci li nga xamante ne bii moom mooy promoteur di tëgg làmb, yàgg na yëngu ci làmb.
Ci làmb.
Yàgg na yëngu ci làmb.
Maa ngi nuyu maa ngi nuyu maa ngi nuyu Matar Ndiaye tamit.
Kon mën nañoo jàpp ne da nga Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye manager. Ñoom Assisé, ñoom Pape Diagne Seras tamit. Vraiment ñu dañuy liggéey ak Saliou Ba aussi. Vraiment damay yor samay boy, vraiment yóbbu leen tamit, vraiment ñu signé ma leen aussi.
Kon daal mën nañoo jàpp ne Assane dafa mbappat ci milieu
Non, mbapat naa, du ma ci gan. Te expérience bi tamit am nañ ko. Donc biñ ko amee nag, vraiment ma ne man, ah, nit ki da ngay gëm sa bopp.
Effectivement.
Man damay jël sama yoonu bopp. Sama yoonu bopp mooy lan? Mooy ma dugg ci milieu làmb ji, mooy promoteur. Mais du ma njëkkee lu dul sama dëkk. Parce.
Parce que fa laa am mooy di Kër Moussa.
Kër Moussa nga njëkk a tëgge?
Fa laa njëkk a tëggee, parce que 2018 laa commencé tëgg. 2018 laa commencé tëgg niveau fële site de recasement ba. Fële AIBD, fa laa tëggee, fa laa mbapatee, fa laa defee sama lépp. Ma jóge foofu noonu, 26 décembre bi passé laa tëgg stade Pout bi.
Stade bu Pout. Liñ mën a jàpp ci combat yi nga xamante ne bii tëgg nga ko ak journée yi nga xamante ne bii tëgg nga ko foofu noonu ci Kër Moussa, ak diggante Kër Moussa ak Pout.
Non, benn la, benn la. Communes yi ñoo dul benn, mais benn la. Waaw, comme Kër Moussa ak Pout bokkuñu ko, mais benn la daal.
Mais benn la, sorante wuñu.
Sorante.
Mais foofu yéen promoteurs, yan jafe-jafe ngeen di faral di am bool tëgg làmb?
Non, côté boobu Côté boobu yaakaar naa ne difficulté bi mooy jàppale bi rek.
yan difficulté?
Jàppale bi moo xaw a des. Donc di lancer appel tamit ci autorités yi. Parce que des fois ñun ay xale lañu. Donc tey ji xale bu jógee pour liggéey tamit, vraiment dañ ko war a taxawu, dañ ko war a jàppale. Te vraiment jàppale bu côté boobu noonu, wax dëgg fa ne Yàlla des na.
Léeg-léeg autorités yi nekk foofu ñu pour ngeen leen di parrainer événement yi nekk foofu pour ñu mën ci jàpp.
Non, en fait waaw, ñu ngi parrainer quelques autorités. Mais li ma ciy wax rek mooy que ne des fois da ngay dem ci nit, vraiment mu nga wax ko soxla ba pare, mais par la suite, xam nga du réagir. Du réagir. Donc yooyu tamit vraiment man maa ngi lancé waat appel rek. Nañ ñu jàppale. Parce que gars yi lu ñuy def fii nii au niveau de Dakar.
Mais ban façon jàppale ngeen bëgg ñu jàppale leen exact?
Non, ci côté financement, côté financièrement, vraiment côté boobu tamit soxla nañ ko trop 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 trop, parce que booy yi fa nekk tamit vraiment ñun ñoo leen mën a jàppale.
Côté boobu bëri nay mbër de.
Bëri na ay mbër trop. Bëri na ay mbër, parce que boo xoolee tamit Kër Moussa am na écurie.
Am na écurie.
Mooy écurie Ndaagu Gueye. Maa ngi nuyu de passage Boy Balde. Boy Balde, xam nga mu ngi woon écurie Ramdan.
Écurie Ramdan.
Fa la jógee tamit transféré ñëw fi nga xamante ne moom mooy écurie Ndaagu Gueye.
Mais Assane, est-ce que côté gox goxaan yi foofu doo leen faral di am problème mu sponsoring ak yooyu?
Non, kii Mbaye Babacar, xam nga côté boobu noonu. En fait man ak Mounirou Ndiaye ñu ñoo fay promoteur.
Yow Mounirou.
Mounirou production, maa ngi koy nuyu de passage aussi. Mais wax dëgg fa ne Yàlla foofu bëri na ay usine, bëri na ñoo xamante ne tey jii nii war nañu mun a teg loxo. Mais jàppale bi dafa des. Dafa des trop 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 trop.
Su ma juumul, côté boobu la AIBD nekk.
AIBD fa la nekk. Kirène fa la nekk. Dangote fa la nekk. Yooyu yëpp fa la ñu nekk.
Mais yéen waru leen a am problème mu sponsor?
Non, ñun dañuy dugal, mais.
Mais yéen da ngeen di def ay demande di dugal ci entreprise.
Dañuy def ay demande di dugal ci Du am retour.
Mais du am retour après. Ok.
Te loolu vraiment jaaxal nañu trop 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 trop. Maa ngi lancé appel nag vraiment alentour boobu noonu, ñoom ñu teg ñu loxo, jàppale ñu bu baax a baax.
Soo sànq soo ci sa biir galanu wax, maa ngi dégg nga naan damay yor ay xale di leen boole. Côté mu mel ni tamit côté management bi da nga ciy yëngatu.
Waaw, dem ci yëngatu.
Da ngay ménager ay mbër.
Dem ciy yëngatu parce que booy dañoo bëri. Dañoo bëri trop trop, te vraiment wax dëgg fa ne Yàlla dañoo am yaakaar ci man. Te à chaque fois damay ne ah, yaakaar bi ñu am ci man, Yàlla bu mu tas. Parce que tey jii nii da ngay gis booy yoo xamante ne man du ma leen xam sax. Mais jékki-jékki woo ma téléphone ne Assane kat dañ maa boole ak yow. Damaa soxla woon combat. Léegi à l'aide des promoteurs, vraiment ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñaari association yëpp. Association yoo xamante ne vraiment gënaluma ñaari association yi.
Waaw waaw waaw
Gënaluma. Dama leen di sànni sax.
Xaajaloo bi ñuy jaar nii, ñuy jaar
Association des lutteurs ak association des lutteurs kii, association des promoteurs authentiques.
Waaw, promoteur.
Association des promoteurs authentiques ak association des promoteurs nga xamante ne Dieye Sène moo ko jiite. Bi nga xamante ne moom moo ko jiite.
Pa Abdou Fall
Donc yooyu tamit vraiment man maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Mais loolu tamit.
Mais est-ce que loolu de bokk na ci luy doxal làmb?
Non.
Promoteur yi jaar nii, yi jaar nii.
Loolu doxalul làmb. Tey jii nii bu ñu defoon benn kuréel boo xamante ne vraiment dañuy défendre seen benn intérêt, mooy intérêt làmb.
Intérêt làmb.
Waaw, mais ñaari kuréel yi moom wax dëgg fa ne Yàlla day yàq làmb. Day yàq làmb.
Day yàq làmb. Ñu gis ne tamit ci biir manager yi dañuy gis manager yi nga xamante ne bii combat yu bëri yu bloqué ci ñoom lay bloqué.
Waaw, justement, parce que tey jii en fait dinaa yore benn booy boo xamante ne tey jii promoteur contacté na ma. Léegi damay xool li nga xamante ne moom lañ ma fay. Léegi ma comparé ñaar yi. Ma xool bi ma arrangé. Man ma jël ko. Parce que toujours dama leen di sànni xeer te dinaa leen sànniwaat xeer.
Ñoom manager yi.
Ñoom manager yi. Parce que comment se fait?
Ci seen biir nga bokk de.
Non, fa laa bokk, mais tamit nit ñi dañoo war a waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Parce que luy defar làmb ci la ñu war a dox. Ci la ñu war a wax aussi. Parce que bu ñu yoree ay booy, ay xale, normalement ci yoon Bu ma yoree benn mbër, war naa xam ci yan condition la nekkee.
Effectivement.
Ci yoon, war naa xam ci yan condition may défendre li nga xamante ne moom mooy ay intérêt, waaw.
Mooy ay Mais bëri na, man gis naa promoteur yu bëri yi nga xamante ne bii, buñ jàkkaarloo woon rek mbër yi leen jox seen licence sax du leen xam.
Manager yi, waaw.
Manager yi du moins.
Parce que CNG dafa war a organiser waat. Écurie bu ci nekk tamit vraiment am sa manager.
Am sa manager bopp.
Loolu bu ñu ko defee, ah, wax dëgg fa ne yàlla dina organiser wu. Dina organiser wu bu baax a baax a baax a baax.
Kon daal boo doon proposé, da ngay proposé CNG écurie bu nekk am manager général bopp.
Non, mooy yoon. Mooy yoon, parce que yaakaar naa ne loolu moo nekk ci texte yi aussi. Donc écurie bu ci nekk am manager boo xamante ne écurie bi tamit organiser wu en sorte que chaque bu dee chaque mercredi ñu jël benn bés boo xamante ne dans la semaine, boo xamante ne dañuy dajale boy yi. Vraiment jàngal leen li nga xamante ne moom mooy règlement bi. Loolu tamit da ci am
Ah, dugg nga point bu am solo, muy que xale yi, mbër yi xam règlement Xam règlement bi.
Xamuñu règlement. Te aussi
parce que parfois mbër ngi def la nga xamante ne bii ñi ngay dagg xaalisam te xamu ci dara.
Xamu ci dara. Xamu ci dara.
Waaw.
Parce que tey jii am na mbër boo xamante ne bu ñu la mayee, par exemple bu ñu la joxee 15 heures, par exemple bu ñu la mayee, bu ñu la convoqué 15 heures. Xam nga au moins manager bi war na ko mën a woo ne ko ah, 15 heures la ñu la convoqué. Mais am na manager yoo xamante ne pour ñu woo mbëri sax ne leen ah, 15 heures la ñu la convoqué wala tant de personnes la ñu la may sax, amuñu temps booy des fois. Donc booy boo xamante ne xamul temps convocation am, ñu convoqué ko 15 heures, mu ñëw 15 heures et demi. Loolu tamit vraiment yaakaar naa ne côté boobu manager mooy fautif.
Te CNG minute boo tardé 10 000 la lay dagg.
10 000 minute bu ci nekk.
Minute bu ne 10 000. Waaw.
Après Bu ñu la mayee cinq personnes tamit, mbër boo xamante ne xamul ne cinq personnes lañ ko may, mu dugal 10 personnes tamit, côté boobu tamit vraiment erreur la aussi.
te 10 000 daa gaaw ci xaalis. Koo ëppale ku nekk dañ lay dagg.
Dañ lay dagg aussi. Vraiment côté boobu tamit CNG, man maa ngi lancé appel tamit ñu xoolaat bu baax a baax a baax a baax côté boobu noonu.
Bu ñu duggaatee ci côté promoteur bi, wax nañ ko sànq, yaa ngi préparé li nga xam ne mooy yeneen journée ci saison bi wala da ngaa bëgg a bàyyi ba déwén?
Non, bi ñu jógee ci sama journée le 26 bi, vraiment ñu am si satisfaction totale.
Waaw, réussir na, macha Allah.
Réussir na parce que boo yi moo ci dugaloon, vraiment mobiliser nañu.
Kan moo bëre woon grand combat ba?
Bu Laadu moo ko bëri woon.
Laadu.
Moom ak Bukki Diouf.
Laadu ak Bukki Diouf.
Laadu bu Fass Benno ak Bukki Diouf bu Jobaas. Ñoom ñoo bëri woon grand
Grand combat bi. Moom yaa ngi préparé yeneen journée ci saison?
Waaw, maa ngi préparé wat yeneen journée yoo xamante ne après tabaski bi laa ko bëgg a def, incha Allah. Stade Pout bi tamit.
Mais jàpp koo date bi?
Non, date bi exactement, non, jàppaguma ko.
Mais après tabaski daal nga ko bëgg a tëggaat.
Fin juillet bi, incha Allah. Parce que man maa ngi ciy waxtaan ak sama staff. Lépp nag teg naa ko ci loxo Ismaïla Mame Goor tamit, ñu ngi ciy waxtaan guddi ak bëccëg.
Ba léegi ci làmb la ñuy des, xam na ne am na affiche yu mag yu nekk suñu kanam, mais benn rek laa la ciy jox pour nga analyser ma ko, muy diggante Sokh ak Franc. Sokh xale bi nekk écurie Xam Sa Cosaan.
Cosaan.
Franc nekk écurie Jàmbaar, di xale ba nga xamante ne bii 10 combats 10 victoire la def, déggagul muñal. En tant que promoteur, en tant que manager, ban jàngat lan nga ñu ci mën a defal?
Waaw, yaakaar naa Jàngat bi ma ciy def rek mooy que ne làmb la te combat jànk la.
Waaw, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar mosuñu laale. Mosuñu laale, te boo xoolee ki nga xamante ne moom mooy Sokh, yaakaar naa ne xeex bi lañ ko favoriser, lañ ko jox favori. Ki nga xamante ne moom mooy Franc, vraiment ku nekk gis na lu mu def ci lutte simple bi.
Franc.
Te côté boobu
Dafa toj mbapat bi soog a dugg ci lit arène bi.
dafa toj Dafa toj mbapat bi. Donc tey jii ne avantage wu ki nga xamante ne moom mooy Sokh, moom mooy bagarre bi.
Mooy xeex bi.
Xeex bi à distance.
Xeex à distance.
À distance. Boobu mooy avantage u Sokh. Xamante ne moom mooy Franc. Pour man combat rapproché. Fexe ba téye, parce que comme que moom la ñu jox Bëre bi.
Bëre bi.
Donc yaakaar naa ne bu defee combat rapproché, dina.
Kon daal sa su ma déggee sa jàngat, ku ci nekk am na loo am ci combat.
Non, am na loo am ci combat bi.
Sokh am na bëre bi.
Mais nag Franc tëlewul xeex.
Waaw, Franc tëlewul xeex.
Tëlewul xeex.
Waaw.
Mais avantage am mooy bu jàppee rek, combat bi Day jeex.
Day jeex. Waaw, moom bu jàpp bëri la ba nga xam ne bu jàppee rek day def rotation.
Mais Sokh, li ma koy conseillé mooy que ni wax dëgg fa ne na andi bagarre ba pare. Combat à distance.
Combat bañ a jege Franc.
Bañ a, parce que nit ki loo mën-mën bëre, yenn kuy boo ko jëlee, doo Dootoo fa nekk.
Dootoo fa nekk. Dootoo fa nekk.
Donc combat à distance, na bëre combat à distance. Bu bëree combat à distance, lu mu bëgg.
Sokh na andi xeex ba pare bëre Comme bëre à distance.
Doole bu bëri. Doole bu bëri.
Combat à distance.
Combat à distance.
Franc na bëre combat rapproché pour mën a jàpp.
Franc nag bëri combat rapproché.
Mais bu ñu jàppantee ñoom ñaar, nga yaakaar ne lan
Avantage bi ci Franc la.
Ci Franc la.
Parce que Franc moom, il est compétitif. Dafa compétir. Koo xamante ne tey jii nii da ngay bëri ay 50 mbër.
Ci benn ngoon, waaw.
Yaakaar naa ne bëri bi sa avantage la, avantage am la.
Mais gis nañ tamit Sokh ñeme trop Franc ci combat bi, ci face à face yi.
Xam nga, man ni ma ko gisee, bataille psychologique dafa am solo. Bataille psychologique dafa am solo, mais tamit Sokh tamit am na sañ-sañ.
Waaw, am na sañ-sañ ci làmb.
Am na sañ-sañ ci làmb. Am na sañ-sañ, moo ngi communiquer, mais dafa am sañ-sañ ci làmb. Donc espoir u làmb la aussi. Parce que dafa gëm boppam.
Te it fa muy jógee da ciy joué, muy Pikine.
Mooy Pikine. Mais problème bi mooy que ni lu muy fekk ci géew bi. Parce que njaago bi la fay fekk.
Wallu teen la.
Te njaago bi bu jàppee moom, yaakaar Bu jàppee.
Bu jàppee jeex na. Bu jàppee du bàyyi.
Mais Sokh ba mu ko may. Sokh na bagaar ak moom. Ba xam ne kii nii éliminé naa ko, mu soog a jàppante ak moom. Yaakaar naa
Mais est-ce que Franc domine ko ci xeex yomb na?
Franc dominé ko ci xeex, dominé non, xam nga moom tey jii boo xoolee combat Franc yëpp du diire. Du diire, da lay profité.
Waaw, da lay profité.
Da lay profité.
Du yàgg quoi.
Du yàgg, non, du yàgg. Mais tey jii nii Sokh bu ko mayee benn temps bi, bëreeg moom combat à distance, dóor, dem ci déplacement. Yaakaar naa lu mu bëgg dina ko am. Mais bu ñëwee rek bëggaar taf jàppanteeg Franc, yaakaar naa dina.
Kon yow sa ko tey boo doon joxe favori ci ñoom ñaar?
Non, légèrement kii laa jox favori. Légèrement.
Franc.
Franc laa jox favori. Légèrement, parce que lu mu def ci mbapat bi, ku ne xam na vraiment kuy bëri ay 50 combat, ay 50 mbër. Yow yaakaar naa ne Non, mbapat na, mais kee moo ko ëpp compétition.
Mais Sokh tamit mbapat na de. Waaw, Sokh moo ko ëpp.
Waaw, donc tey jii nii boo joxee favori, Franc nga mën a jox favori.
Tey kàddu gu mujj gi lan la nga war koo yóbbante ak lu làmb, rawatina waa Kër Moussa ak gox-goxaan yi ko wër yëpp?
Waaw, d'abord Damay santaat Yàlla bu baax. Santaat Yàlla bu baax a baax. Di sant sama yaay bu baax. Di ñaanalaat ki nga xamante ne moom mooy sam pap. Yàlla yërëm ko, jégal ko te xare ko aljana. Vraiment di lancer appel sama waa gox, autorité yi. Ñoom ñu ñëw teg ñu loxo. Ñëw teg structure Assane Production loxo. Parce que tey jii bu ñu tegee loxo rek, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw, booy yi te yaakaar ñu. Donc booy yooyu tamit, ah, dinañ leen mun a jàppale. Donc ñoom ñoo ñu mun a jàppale pour ñun ñu mun a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy booy yi. Donc maa ngi lancé appel tamit monsieur le maire, monsieur Momar Ciss, maa ngi koy nuyu de passage. Nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy leader yi côté Kër Moussa, di mel ni Asmali Diouf, maa ngi koy nuyu de passage. Nga xamante ne moom mooy Aliou Diouf tamit, man maa ngi koy nuyu de passage. Ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiasse Kayre, Mamadou Diop tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen xamal ne ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Objectif, benn objectif la ñu am, mooy développement wu Kër Moussa. Te man tey jii nii développement wu Kër Moussa, parce que di bokk na facteur de développement. Parce que ay booy laay yëkkati, di leen fay tamit, ñoom ñu ciy suturlu tamit. Donc maa ngi leen di lancer appel, ñoom ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax.
Sa mbokk séeréer saafeen yi?
Waaw, sama mbokk séeréer saafeen, man mënu ma leen fàtte parce que man damaa bokk saafeen.
Loo leen di tàggatoo ci saafeen?
Damaa bokk ci saafeen. Parce que tey jii sama maam Jas la jógee. Sama maam ki jur sama papa Jas la jógee. Di nuyuwaale au passage ki nga xamante ne moom mooy seen maire bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Mamadou Ndione. Di nuyu tamit Zator aussi. Zator bu Fass Benno, maa ngi koy nuyu. Doomu saafeen aussi, BMW. Mbëru saafeen yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man Paloor laa nag.
Ah, Paloor nga, Paloor. Ah, Paloor ak saafeen, luy différence bi?
Non, làkk bi mooy différence.
Làkk bi moo wute quoi.
Mais ñun ñëpp Waaw, wax dëgg fa ne Yàlla, mi men wonta ɓuy kecil le tout ɓuy Palor tout men noon won dara bu baax men noon won bititi mi asan.
Tàggatoo waale ci Paloor.
Wax dëgg fa ne Yàlla, men noon ɗang na ɗon a ɗon habda so bu baax ɗi hamen ngana bititi men ne bang na, parce que ɓu je hamen ngana bititi bu je ene law Dakar jomba ye fun jombuter min lax, parce que pour fun lax di aussi il faut noon danay fun xamde. Donc yaay men no ñaani coopéré tamit, men no dagit coopéré vraiment coopéré ɗak ɗona ko ñande won ni. Wax dëgg fa ne yin yakala wara fun lax di maa ngi ñaanal sama kii, sama tonton, muy sama rakku yaay, muy Babacar Ciss. Kooku su may wax ci moom sax, sama xol day tooy.
Babacar Waaw, dafa mel ne tur boobu miin naa ko ci say publicité.
Sama xol day tooy parce que Babacar dafa tëdd feebar, mot na 2 ans.
Vraiment mat na 2 ans mu ngi ci lal, te xale bu ndaw la, toppul sax sama yaay. Donc man maa ngi lancé appel. Gars yi nañ ko jàppale. Ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, parce que metti na trop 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 trop. Donc maa ngi lancé appel daal, vraiment ñu jàppaleel ma ko, ñu ñaanalal ma ko bu baax a baax, ndax feebar bi metti na trop. Di nuyu tamit, di sant jabaram aussi, Wulimata. Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Vraiment koo xamante ne sa jëkkër te de feebar 2 ans et quelque, vraiment ngay muñ. Mënoon nga def ñu ñeneen def, defuloo ko. Vraiment maa ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm. Vraiment di am mbégte ak contentement bu baax.
Yow sama xarit nga.
Vraiment aw ma sa fay, parce que yow da ngaa contribuer ci sama carrière.
Sama xarit nga. Sama xarit nga. Ci sa carrière, dëgg la.
Waaw, parce que yow yaa ngi may lancé aussi. Vraiment publicité bi vraiment neex na trop, macha Allah. Donc gars yi ñu ngi apprécier.
Macha Allah, kenn du yow. Kenn du yow.
Vraiment li nga xamante ne moom mooy kii bi, Yàlla def.
Leewtoo.
Leewtoo. Yàlla def ba mu nekk télé bu mag a mag a mag mag. Yàlla am na ko, mun na ko. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi. Li nga xamante ne mooy sa mbébét tamit, yow yaa ko xam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi.
Amiin, amiin. Amiin mbër. Jaajëf, kooku mooy Assane Diouf, Assane Diouf, borom Assane Production, di jeune promoteur.
Am na koo xamante ne mënu ma koo fàtte.
Muy?
Kooku moom mooy sama mag Awa.
Awa.
Awa Assane. Kooku vraiment bëggul ma mar, bëggul ma xiif.
Ndeysaan.
Vraiment bëgguma nag ngeen daggal ma ko.
Non, duñ ko dagg de, lépp la ñuy dugal ci
Kooku sama lépp la, sama lépp la. Vraiment bëggul ma mar, bëggul ma xiif. Ak doomam tamit ngoon, vraiment jëkkëram Assane. Ak ñoom Pouya. Vraiment maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Jaajëf Assane Diouf, borom Assane Production, la fanserie da Kacalik, di xale ba nga xamante ne bii wax naa leen ko, macha Allah, ci làmb la bokk, ndax day wane boppam ci làmb. Manager la wante promoteur la, yor na ay xale ba pare di tëgg làmb, macha Allah. Di xale ba nga xamante ne bii nag ku yàgg dimbale ay xale la ñuy wane seen bopp ci làmb ji. Bokk na ci ay mbër yi nga xamante ne bii tudd na leen léegi, ku ci mel ni ñoom Ada Fass ak yeneen mbër ya nga xam ne, macha Allah, tey fu ñu leen tudd ci làmb ñu ràññee ko, ñu ràññee leen. Kon Assane, ñi ngi lay jaajëfal. Sama partenariat ak yow yàgg na, du tey, af depuis Diourbel la. Mi ngi noonu di la ñaanal yow tamit, milieu bi nga nekk muy milieu promoteur ak management, Yàlla na suñu borom yokk affaire yi ba mu gën a kawe ci barke sangu-sang yi. Di la jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen invité fii ci Leewtoo TV. Merci beaucoup Fama Dramé ak Oumou Laye, sama caméra woman yi nga xamante ne bii ñoom laa àndaloon. Mais seen li ngeen di reetaan bëri na trop, reetaan kese ngeen fi nekkee.
Macha Allah.
E ay baya.